Alhamdulillahi rabbil alamin. Karrama annisaa a'zama takrim wa a'la manzilatuhunna fi diinihi alqawim. Wassalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaat, ayyuha al ixwatu alkiram. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu dooree suñuy kàddu ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, te mooy yal na jàmmi Borom bi subhaanahu wa taala ak barkeem ak yiwam wàcc si yéen. Su wàccee si yéen, yal na ko Borom bi subhaanahu wa taala wasaare seen njaboot ak mboolem jullit. Ñu leen di nuyu tamit yéen ñi nga xamante ne yéen nay safoo li nga xamante ne moom mooy chaîne YouTube bi, di li nga xamante ne moom mooy Laayante Biir TV. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Mbokk yi, tey ñu bëgg a ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne ab fàttali rek lay doon, fàttali goog ñu ciy jiital suñu bopp. Tey nag fàttali gi nga xamante ne moom lañu indi woon, ñu jagleel ko li nga xamante ne moom mooy suñu mbokk jigéen yi, ñu ciy jiital li nga xamante ne moom mooy suñu bopp. Xam nga, macha Allah, lislaam moom dafa jël jigéen jox ko cëram ba nga xam ne dafa mot sëkk, jël jigéen teg ko fa nga xamante ne moom la ko war a teg, ba nga xam ne ci noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis, xadis boo xam ne mu ngi ko jagleel jigéen ñi. Wax jooju mu ci wax doon loo xamante ne texe la ci jigéen ñi yowmal qiyaama. Wax jooj nga xam ne ci la jigéen mën a tànne li nga xamante ne moom mooy buntu àjjanaam, bu ko neex fa lay duggee yowmal qiyaama. Loolu nag jigéen mënu koo am, tànneef boobu muy tànn buntu àjjana yi fu ko neex mu ko fay dugge yowmal qiyaama, mënu koo am lu dul ci li nga xamante ne ñeenti mbir la. Xoolal lii, ñeenti mbir kese. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la: yow jigéen, lii de soo ko defee, ëllëg yowmal qiyaam di nga dugg àjjana ci buntu bum la neexee. Te ñeent yooyu, ñeenti mbir yooyu nga xam ne ñett yi Borom bi subhaanahu wa taala nga koy defal, beneen bi soxna si boroom këram la koy defal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, xadis bi ñu ngi ko jële ci ki nga xamante ne moom mooy Abi Hurayra. Ñu ne an Abi Hurayrata qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iza sallat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xassanat farjaha wa ataat baalaha daxalat min ayi abwaabil jannata saat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen de su fekkee dafa woor li nga xam, su fekkee dafa taxawal li nga xam ne moom mooy julli juróomam, julli juróomam nag taxaw, ay julli juróom nag taxawal ko war na ci góor, war na ci jigéen, mais fii nag dañ fee tànn li nga xam ne moom mooy jigéen. Naka la su fekkee moom def na julli gi juróomi juróom yi comme niñ ko xamee, muy suba ak tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee, su fekkee ku jigéen ki def na ko comme ni nga xamante ne moom la ko moom la mu ware, daal di motti li nga xam ne moom mooy farataya, daal di teewlu def ko comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala santaane. Bi ci topp mu woor li nga xamante ne moom mooy weeru koor, di weeru koor bu màgg mu tedd bi ñu nekk, nga xam ne mu ngi jeex si, ñuy ñaan Yàlla ñu fekkewaat ko ay ati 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 at. Su taxawalee julli juróomam comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala sante, daal di woor li nga xam ne moom mooy weeru koor, suñ ne weeru koor mooy wooru farata, def ko comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala santaane, daal di sàmm li nga xamante ne moom mooy pëyam, maanaam sàmm li nga xamante ne moom mooy pëyam, maanaam moom amul droit daal di dem jaalo, daal di sëy koo xamante ne doonul góor goo xam ne boroom këram la. Bokk na ci tamit suñ nee sàmm pëyam, moom tamit mu fexe moom ku jigéen ki daal di muur li nga xam ne moom mooy cëram, ba nga xamante ne nit ñi duñu gis ci moom loo xam ne waruñu koo gis, wala tamit moom du def li nga xamante ne fu mu toll mu ngi woo nit ñi pour ñu gis ci moom li nga xamante ne moom la ñu warta gis, te mooy li nga xamante ne moom mooy arwaam yi daf ko war a muur. Nee na su defee lool, wa ataat baalaha, daal di mu topp ki nga xamante ne nag moom mooy boroom kër gi. Maanaam suñ ne topp sa boroom kër mooy nga tarbiyawu ko ba nga xam ne su la nee bul dem doo dem, su la nee toogal nga toog. Topp nag sa boroom kër bokk na ci danga koy digal, daal di def, daal di koy tarbiyawu, daal di koy sàmmal tamit li nga xamante ne moom mooy njaboot gi. Comme ni ngeen ko xamee, góor ñi moom suñu xëyee dañuy dem, jigéen ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy des ci kër yi. Kon jigéen ñi war nañoo sàmm seen kër yooyu.
Te ëllëg yowmal qiyaam des koog ñuy des ci kër gi, Yàlla borom bi subhanahu wa taala dina leen ko laaj. Ndax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax naan ñun ñëpp ay sàmmkat lañ, ba ci wax ne jigéen ji nga xamante ne moo nekk ci kër borom këram di sëy sàmmkat la, te ëllëg yowmal qiyaam loolu mu doon sàmm dinañ ko ko laaj. Kon nga xam ne topp ndigalal borom kër lu war la nag, waaye nag ci naka danga koy topp nag? Ci loo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koo gërëm. Su fekkee dangaa am borom kër mu buggal laa digal loo xam ne yonent Yàlla borom bi subhanahu wa taala diglewu ko, doo ko topp foofu. Ci nan nga koy toppee? Nan nga koy tarbiyawu? Su fekkee lim lay digal moom borom bi subhanahu wa taala daf cee ànd, kon foofu danga ko fee war a topp, daal di koy tarbiyawu. Kon mbokk yi, jigéen ñi, xoolal lislaam ñun ñum ñu yombalale ba nga xam ne li nga xam ne ñeent la muy doon nag, ñeenti baat nag yoo xam ne yu gàtt la, waaye ak a am solo nag suñ ko jëfee. Nga xam ne jigéen rek lañu may ne ko lii kat soo ko defee ëllëg yow mal qiyaam, su fekkee Yàlla nangul na la ko, ëllëg yow mal qiyaam dañ lay ubbil buntu àjjana yi nga duggee fu la neex, wala ëllëg yow mal qiyaam dangay dugg àjjana nu mu la neexee. Kon mbokk yi, ñun jigéen ñi war nañoo gën a farluwaat bu baax a baax a baax, war nañoo gën a xamaat ñun ñooy kan, ba nga xam ne dinañ mën a taxawu li nga xam ne moom mooy sunu julli juróom. Kon fii ñu dégg fi ne ñun jigéen ñi dañoo war a jàngi. Nan lañu war a jànge? Parce que su fekkee yow dangaa bëgg a motal lii yëpp, il faut nga jàng. Jàng nag du comme niñ ko xamee rek, nit ki day dugg école dem fa toog jàng. Déedéet, nit ki mu ne mun naa jàngi nu ne su suma, macha Allah, gis ngeen jamono ji léegi moom ni mu yaatoo, ni mu développé, su suma WhatsApp bi nit mun na cee jànge lu ne. Soo toogee xam nga yow mi am nga ay lënt-lënt kat ci sa julli, wala am na loo xam ne xamoo ci sa julli, ñàkkul ne ay borom xam-xam ñoo ngi fi, nga laaj leen ne ah, man ko julli nii yëg nii nuñ koy defee, woor nii yëg nii nuñ koy defee, nga ndax nga mën a motale li ngëneel yi nga xam ne wax nañ ko ci xadis bi. Kon mbokk yi, macha Allah, xadis bi doon na xadis boo xam ne xadis bu gàtt la, waaye doon na loo xam ne lu ëmm njëriñ la. Comme niñ ko xamee, jigéen su comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bi, jigéen su jullee li nga xamante ne moom mooy farataam, julli juróom, woor ko ni ko borom bi subhanahu, julli ko ni ko borom bi subhanahu wa taala santaane, daa di woor li nga xam ne moom mooy weeru koor farataam yi, daa di sàmm li nga xamante ne moom mooy pëyam, maanaam mu téye boppam, daal di sàmm boppam, muur li nga xam ne moom mooy ay awraam, muur li nga xam ne moom mooy ay cëram, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala sante, daal di topp li nga xam ne moom mooy ndëgalal borom këram, tarbiwo yi li nga xam ki nga xamante ne moom mooy borom këram. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na de jigéen ji su fekkee jigéeni jullit gi su fekkee def na lii daal di koy motale, ëllëg yowmal qiyaam day dugg àjjana nu mu ko neexe. Kon macha Allah, kon ñu xam ne ñun jigéen ñi, wax dëgg, lislaam moom delloo nañu suñu njukkal, mais waaye nag est-ce que ñun moom delloo nañu njukkal lislaam? Kon xadis bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon bokku jullit yi, lii doon moo doon li nga xamante ne indi woon nañ ko tey, du koy fàttali ñun ñëpp suñu bopp. Lu ci jub ñu xam ne ci borom bi subhanahu wa taala la, lu ci dëng ñu xam ne ci suñu gàtt àlli wala. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.